وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وثقت برب
Bismillahi rahmaani rahim. Nu fas yéene wéyal ñaareelu xaaj bi ci lenn ci seede yi nga xam ne lenn ci mag ñi def nañ ko ci sëriñ bu mag bi, Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana. Wax na ci Irwaa un Nadim ne bokk na ci ñi seede lu rafet ci Sëriñ Tuuba ku ñuy wax al Cheikh Alxaaju Ibrahimu al Baghdadiyu radiyallahu taala anhu. Mu bokkoon ci arab yi nga xam ne dañ daan jommale ci xam-xam bu bari ak xel mu yaatu lool, te gis ku mel ni moom ci xam-xam jafe woon na lool ci ay jamonoom. Moom nag ma nga bàyyi ko woon Baghdad. Sëñ Modou Lamine nee na Sëriñ Tuubaa ci boppam moo ko nettali ne ko bi mu nekkee ndaw moom sëriñ bi mas naa gis Alxaaju Ibrahima moomu ci kër ku ñuy wax Sëriñ Boubacar Fall Penda Yére. Booba moom sëriñ bi mi ngi ànd ak waajuram Maam Mor Anta Sali, mu nekkandoo woon faak Khaly Madiakhaté Kala ak Lat Joor Jóob. Sëriñ Tuubaa nee na booba mi ngi gis Alxaaju Ibrahim mi ngi toog ak ñaari kilifa yooyu ci benn lal di waxtaan ak ñoom foofee ca kër sëñ Boubacar Fall. Mu ne booba nag mi ngi leen di jommal ci xeeti xam-xam yu bari ak ay xikam yu bari, mu leen koy nettali ba mujj sax Khaly Madiakhaté Kala daa mel ni mënatula téye boppam ngir neexeetu xam-xam bi nga xam ne mi ngi bàyyikoo ci Alxaaju Ibrahim moomu. Fi saasa rek mu dal di yónnee ci man, daldi ne nañu woo Ahmadou Bamba mu ñëw bind xam-xam bu am solo bii naar bi di wax ak bayit yu am solo yi muy nettali, ndax loolu dina tax xam-xam bi du sànku. Sëriñ bi nee na bi ma ñëwee naar bi di wax may bind, muy wax may bind, ba bind naa fa keroog lu baree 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 bari ci ay bayit. Nee na maa ngi dégg sama waajur sëñ Mor Anta Sali muy yéemu lool ci naar bi ak ni mu mokkalee. Ma ngay wax naan mësumaa gis ku baree nii ak mokkal ku dul Alaaji Omar Fuutiyu radiyallahu anhu, ndax moom naar bi de foo ko fekk rek ma ngay tari naan Buxaari yu nee na ak Muslim nee na. Sëriñ bi nee na ca jataay ba sax moom naar bi laaj nañ ko fa ne ko ndax xam nga damel bii toog nu mu tudd? Booba dañoo jàppoon ne naar bi xamut Lat Joor. Naar bi tontu leen ne leen waaw xam naa ko kay, daal di jaar ca tur wa. Loola it defoon na mbégte lool ci Lat Joor ngir jàppoon na ne Alxaaju Ibrahima moomu xamu ko. Sëriñ Mat Lamin nee na ginnaaw lii nag toogaat nañ lu mat 20 at mbaalu ko jege. Sëriñ Tuubaa jógee ca tukkib géej ga gisewaat na ak naar boobu Alxaaju Ibrahim. Sëriñ bi di ko fàttali seen jotaay boobee ñu defoon keroog ca kër Sëriñ Boubacar Fall Penda Yére. Mu yéemu ca lool ngir yàgg gi loolu yàgg ak ni ko Sëriñ Tuubaa nettalee te bàyyiwu ci dara bi mu koy nettale. Moom Alxaaju Ibrahim moomu nag mujj na jébbalu ci Sëriñ Tuubaa, te bokk na ci li sabab ak jébbaloom mooy daa masa ànd ak Sëriñ Tuubaa ab tukki boo xam ne keroog ñoom ñaar ñoo bokk yendu ci genn garab. Fekk boobu Alxaaju Ibrahim moom Yàlla daa dogal da daan jëfandikoo póon, maanaam da daan tox. Ci seen jotaay boobu mu àndoon nag mook sëriñ bi, naar bi daal di génnee póon mi muy jëfandikoo ak gënn gi ngir bëgg a tox, daal di tàmbalee boxam póon bi ci ay tenqam, te lépp nag mi ngi waxtaan ak sëriñ bu mag bi. Ci noonu rek ci la naar bi laaj sëriñ bi ne ko waaw sëriñ bi, mbirum tux moom ana loo ci xam? Bi mu ko ko laajee borom Tuubaa ne ko déet, yow kay defal li ngay def rek te bañ a laaj. Naar bi ne ko ah kay dinaa la ko laaj, ndax mbirum tuxkat daa bari ak wuute lool, am nañu ko daganal, am nañu ko araamal. Borom Tuubaa ne ko kon xëy na da nga ci am lënt. Naar bi ne ko waaw lënt na ma de. Sëriñ bi ne ko xanaa jàngoo Laxdari yu? Naar bi ne ko ah kay jàng naa ko lool sax. Sëñ Tuubaa ne ko ah Laxdari yu moomu kat nee na menn mu kàllaf warul la def lum xamul àtteb sharia. Ana lu teewoon nga topp loolu téere bi wax ba xam lan mooy àtteb tux ci lislaam soog a def wala nga soog a bàyyi. Bi Sëriñ Tuubaa waxee loolu naar bi dana tekk mel ne ko dem mënta wax ab diir. Loolu ko Sëñ Tuubaa wax tamit sori ci moom lool. Mu sëgg fa diir bu yàgg ba mu yàgg mu siggi daal di wax sëriñ bi ne ko maa ngi lay seedeel ne bàyyi naa tux bis ni tey te Yàlla rekk tax. Daal di jóg fa mu toogoon gas ba mu xóot suul ca mboolem jumtukaayu tux ya ma yoroon yépp. Sëñ Madu Lamin nee na bisub keroog wala ca fan yooyu rek ci la naar bi jébbalu ci Sëriñ Tuubaa. Nee na bi mu jébbaloo nag moom naar bi dafa am lenn ci ay kilifa yoo xam ne dañ ko doon yedd naan ko waa yow lii num la dale, yow ni nga toll ci xam-xam ak daraja ba noppi di jébbalu ci kawri bii. Kawri mooy nit ku ñuul. Biñ ko waxee loolu Alxaaji Ibrahima tontu leen ne leen yéen de dafa mel ne dangeen a fàtte ne man mii de ba may jógee Baxdaad La ma fa jëlee woon mooy wut ku ma teg ci yoonu Yàlla. Gis naa wàlli wu nekk nag ak boroom xam-xam bu ne, waaye li ma taxoon a jóg daal ci Sëriñ Tuubaa mi dong laa ko gis. Loolu rek ka tax ma jaayanteeg moom. Bi mu leen waxee loolu, ñoom it ñu xam ne la mu wax mooy dëgg ca moom, ñu nangul ko ko. Mu ñëw ci Sëriñ Tuubaa nag nettali ko yedd gi ko ay mbokkam doon yedd ci njébbalam gi. Bi mu ko ko waxee, sëriñ bi da koo tontu, bindal ko ay bayit yu mu wayoon ci Masaalikul Jinaan fii xidmatil mutahharil janaan, ne ko: wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, amma baadu, fa fi nazmina Masaalikil Jinaan fi xidmatil mutahharil janaan haasihi al abyaatu: man zannani gayra xadimil Mustafa fa innani axdimuhu bi Mustafa, axdimuhu ila duxulil janna daaril xaraari wal muna wal minna. Man zanna annahu yakunu abada yurdihi billazi ka xidmati bada fa garrahu dalaalu wal idlaalu yanxaadu li minhu bihi lxalaalu. Sëriñ bi dane: man Cheikhul Xadim de, ku ma jàppee lenn lu dul Xaadimu Rasul, muy jaamu Yàlla buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca na mu ko soobee moom yonent bi, xamal ne umpali nga ma, waaye man de damay sax ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ba may dugg àjjana gi nga xam ne mooy kërug sax di kërug xéwal. Sëriñ bi ne li ma liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu gërëm ma, képp ku defee ne man nga loolu sànku nga, te ku la topp sànku. Ndax nii may liggéeyalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ma Yàlla jagleel la, te ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ma sunu borom di wammatale yu dagan yi. Mu ne madaxtuhu xablu la daa libar wali madxan wana an mithlihi kullu wali, madaxtuhu madxan la daa maa yomba maxaa uyubiya wa kafa zanba, madaxtuhu inda unaasi galwa madxan kafaaniyal ida wal balwa. Sëriñ Tuubaa ne yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam tagg naa ko fu ne, tagg naa ko ca Libreville tagg yoo xam ne benn wàlli yu mënu ko, ñoom ñëpp lott nañ ci. Tagg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca maa yomba tagg yoo xam ne ci la Yàlla faree ci man bépp ayib, fegal ma ci bépp bàkkaar. Ba ma nekkee it ca nit yooyee ñuy woowee galwaa, tagg naa fa sallallahu alayhi wa sallam tagg yoo xam ne ci la ma Yàlla fegalee bépp noon ak musiba ak balaa. Sëriñ bi daal di wax naar bi ne ko moom de sallallahu alayhi wa sallam ci liggéey bi ma koy liggéeyal ci laa waxee lii, daal di ne minni ilayhi xidmatun xat laa zamat rawdatahu ilal xiyaami uzimat. Du ma deñ mukk di ko jébbal ay liggéey moom sallallahu alayhi wa sallam, liggéey yoo xam ne da koy fekk ca rawdatoom ba ba keroog yowmal xiyaam, muy liggéey boo xam ne liggéey bu sunu borom màggal la. Mu ne radiya anni sibtuhu aljilaani alayhi ridwaanu allazi alaani, radiya anni sibtuhu Abul Xasan alayhi ridwaanun yuxallidu alxasan, radiya anni sibtuhu tijaani alayhi ridwaanu almubiili aljaani, radiya anni alxulafaau alarbaa xuztu rida almuqarrabina almutbaa, man lam yakun anni yarda falkarim radiya anni ridan laysa yarim. Sëriñ Tuubaa nee na ñett ñii di sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne ñooy boroom tariixa suufiye, ñoom ñëpp de gërëm nañ ma, muy Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, Cheikh Ahmed At-Tijaani ak Abul Hasan Ash-Shadhili radiyallahu taala anhum. Naka noonu it ñeenti xalifa yi wuutu woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñëpp gërëm nañ ma, muy Seyduna Aboubacar, Seyduna Omar, Seyduna Osman ak Seyduna Ali karamallahu wajhahu. Nee na it malaaka yi nga xam ne ñoom la Yàlla jegeel boppam, muy malaayikatul muqarrabun, ñoom ñëpp gërëm nañ ma. Ba mujj sax mu ne kon nag ku ma gërëmul ku ne xamal ne man Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala gërëm na ma, yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam gërëm na ma, te gërëm nañ ma ngërëm loo xam ne du dañ mukk. Sëriñ bi daaneele way wi ñaan Yàlla mi ko nangul ab liggéeyam te matal lam dëlante woon ak moom, mu fayal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngën ji fay, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy li muy wax naan jazal ilahul Mustafa xayra jaza kama taqabbala wa wa'dan an jaza salaatu man karamahu yalqaani ala lazi duunal mira alxaani. Kon foofu la xasida gi yem. Cheikh Mouhamadou Lamine nee na bayit yi Sëriñ Tuubaa jox Alxaaju Ibrahim, sëriñ bi da ciy junj rek ne ñi doon yedd Alxaaju Ibrahim dañoo xamul kan mooy Sëriñ Tuubaa dëgg rek, te ginnaaw noonu lañ ko umpalee nag, la gënoon ci ñoom mooy ñaan Yàlla dimbale leen ba ñu xam ci moom as tuut. Def na waaja waxoon ne yaa man xaqiqatu amrihi lam adri yaa layta shi'ri ma xaqiqatu amrihi. Sëñ Mat Lamin mu ne ba tey toog naa ci jotaayub Sëriñ Tuubaa Kenn ci naari gànnaar yi te bokk ci waa Tandax, ñu di ko wax as Cheikh Muhammad Ibnu Habibi Rahman, moom sax daan na def fu mu masaa dégg turu Sëriñ Tuubaa rek day gësam bopp bi, daldi ne ci kooku de mooy waaja, daldi ne moom de saa yu ma ko nemmikoo rek fekk ko sama kanam mu mel ne aw xur wala sax ay xur. Maanaam li mu bëgg a wax mooy saa yu ko nemmikoo rek wala mu gëstu am mbiram rek dina ko fekk ci maqaama moo xam ne maqaama mu jafee xam la. Sëñ Mat Lamin mu ne am na it kenn ku bokk ci alawiyu ni ñu di ko wax Muhammad Abdurahman Ibnu Salik Ibnu Baba. Kooku mas na maa wax ne ma Muhammadul Amin mi nga xam ne mooy doomi Ahmadu Ibnu Badd di ab xalifaam nee na ko Sëriñ Tuubaa de ak welaayam da ko wëraleeg ay firnde yu wóor yoo xam ne ñépp a ci teg seen bët, amul kenn ci gaa yu baax yi koo xam ne yaa ngi natable ci welaay ak Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhum. Sëriñ Mat Lamin nee na Muhammad Ibnu Ahmad Ibnu Ali al Yaqubi, ñu gën koo xam ci Muhammad Touba, ngir li mu taxaw woon ak Sëriñ Touba, dëkkoon ak moom jamono yi may nekk Touba, daan ko jàngale xasida ak yu ni mel. Nee na Muhammad moomu nettali na ko ne am na bis muy siyaare ji ay nijaayam. Nee na ba mu demee mu fekk fa ki nga xam ne kenn la woon ci jamonoom, di ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool, di ku bëgg Sëriñ Touba lool, muy Muhammad Fall Ibnu Muhammad Ibnu Ahmad Ibnu Aqil. Kooku mooy ki Mauritanien yi di woowee Babbaha. Muhammad Touba nee na bi mu gisee Babbaha moomu, Babbaha da ko yóbbante ci Sëriñ Touba ne ko soo demee na nga ma nuyul sëriñ bi bu baax te nga siyaaral ma ko, te nga ne ko na ma may yéreem boo xam ne sol na ko ci yaramam ngir ma barkeeloo ko. Muhammad Touba nee na bi ma ñëwee ba wax Sëriñ Touba loolu ma Babbaha yóbbante, Sëriñ Touba da caa bég lool, daal di summi turki boppam bi mu jiitaloon jox ma ko, ne ma gaawal dem jox ko ko. Muhammad Touba nee na ma daal di gaaw dellu ca Babbaha moomu jox ko mbubb mi ma Sëriñ Touba joxoon ngir ma jox ko ko mu barkeeloo ko. Nee na bi mu ko ko joxee Babbaha bég na ca mbégte moo xam ne foo ko takk weesu na ko, daal di tàmbalee jël yére bi di ko fóon, di ko raay ci yaramam, di ko teg ci kanamam ngir barkeelu ci. Waaye bi nit ñi déggee xibaar boobu ak ni mu demee, ñëpp dañoo daal di ñëw rek wut si ko, di ko ñaan ci barkeelu boobu ko Sëriñ Touba jox, ñii di ko ko àbbu ngir bëggoon cee barkeelu. Ba mujj nag jox-joxalante boobu ñu doon àbbante yére bi mujj mbubb mi réer ba xamatuñ ci yan loxo la mujj. Muhammad Touba nee na bi loolu amee Babbaha dama woowaat yónni ma ci Sëriñ Touba ne ma waxal ma sëriñ bi ne ko barkeelu ba ma joxoon de nit ñi ñoo ma ko doon àbb di ci barkeelu ba mujj mu réer ci seeni loxo, ma bëggoon rek mu mayaat ma beneen barkeelu. Muhammad Touba nee na bi ma ñëwee wax ko sëriñ bi, sëriñ bi da caa amal mbégte lool sax, daal di may joxaat beneen barkeelu ne ma yët ko ko. Ba ma ko joxee it moom mu sant ca lool, sant ma ci lool tamit, tagg Sëriñ Touba tagg yu yéeme ak di kaf ak man naan ma yow de dangay taalibe Sëriñ Touba rek moo tax mënuma laa wax dara, nde kon dinaa la wax dara. Daal ne ma ndax fi mu ne tawféex gi nga am ci doon taalibe Sëriñ Touba dama la cee fiire. Sëñ Mat Lamin nee na ba tey ku ñuy wax Cheikh Ahmad Yura Muhammad di doom ci Babbaha moomu nee na dafa am ku ko mas di yedd ci li muy siyaare ji Sëñ Touba ci néew gu mu néew. Nee na biñ ko dee yedd Ahmad ne leen loolu de li ko waral mooy man de bu ma sañoon su ma jugee ngir siyaare ji Sëriñ Touba rek sama xol bii dara ci àdduna dootu ci nekk. Loolu moo tax mu far rek toog benn yoon di ko siyaare ci sama xol, ndax bëggumaa dem ci sëriñ bi fekk ci sama xol daray àdduna ngi ci. Loolu rek moo tax siyaare gi ma koy siyaare néew. Loolu nag di pëseef bu yéeme te rëy lool. Mu ne nag giir googu Ahmadu moomu bokk ñu fonkoon Sëriñ Touba lañ te jàpp ko lool. Waaye ka ci gënoon a takkook Sëriñ Touba te gënoon a rafet ay seede ci moom mooy ku ñuy wax Ahmadu Ibnu Abdillah. Kooku moom xaritub Sëriñ Touba benn bakkan la woon. Sëñ Mat Lamin mu ne fekke naa bis boo xam ne sax sëriñ bi da doon jàngalu ak xasida, ñuy jàng ba àgg ci bayit wi Sëriñ Touba di wax naan taqdiimu Ahmad ibni Abdillahi yaarifuhu xayru xabiyin laahi. Bi sëriñ bi déggee bayit woowu rek xelam dem ci xaritam boobu di Ahmadu. Fi saasa rek Sëriñ Touba daal ne nañ ko ko woole, ñu daal di dem wooyi ko. Bi Ahmadu ñëwee ñu nettali ko mbir mi ni mu demee ak ne ko sëriñ bi woowee. Ahmadu bég ca lool, sant ca Yàlla lool ci cër bu rëy bii nga xam ne moom la ko Xaadim Rasul jox. Sëñ Mat Lamin nee na Ahmadu mii nag mi ngi faatoo fii ci Ndakaaru, te moom sëñ Mat Lamin nee na siyaare na bàmmeelam fii ci Dakar. Ba tey mu ne am na ku ñëw Xabal nu Baayu, bokk ci waa Daymaan yi, moom daa masa toog diir bu yàgg di ñaan Yàlla wan ko maqaamam Sëriñ Tuuba. Am bis boo xam ne nag da caa dogu ne tey moom faw suñ borom dina ma ko wan. Waaye xabal la moomu daal nee na bisub keroog lañ ko wan mooy dañ ne ko mënu leen a xam dara ci Sëriñ Tuuba lu dul rek lii ngeen di gis ci jëmmam. Bu génnee dajeek nit ñi toog ak ñoom ñu siyaar ko, ngeen ne Sëriñ Tuuba ngi ne, wala mu génn jiite leen julli Ngeen ne sëriñ baa ngi ne moo ñu jiite julli. Loolu rek daal mooy li ngeen mën a xam ci Sëriñ Tuubaa, waaye maqaamam dëgg-dëgg moom mbindeef lott na ci xam ko. Sëñ Mat Lamin mu ne nag lii xabal la wax de nuroo nag lool la Uwaysul Xarani waxoon ci Sayduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Uwaysu moomu ci taabiin yi la bokkoon, ndax fekkee ne jamono yonent bi, waaye nag da doon toppatoo way juróom wu jigéen ba tax mënul woon a ñëw ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na junju mbiram lu bari ak yéemeem, ba waxoon na sax lenn ci saxaaba yi ku mel ne Seydina Omar ak Seydina Aliou ne leen yéen di ngeen ko gis. Bi Uwaysu gisee ak ñoom nag ci la leen waxee wax ju mel ne lii xabal la wax ci Sëriñ Tuubaa ne leen yéen de xamu leen dara ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul ab takk ndeeram. Ñu ne ko ba ci Abubakar sax? Uwaysu ne leen ba ci Abubakar sax xamul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mooy ab takk ndeeram. Loolu Uwaysu wax nag jublu gi rek mooy ñu xam ne xaqiiqatul muhammadiya ab jaam lot na ci xam ko. Sëñ Mat Lamin nee na xabal la mii nag mas naa nettali karaama gu yéeme lool goo xam ne gorom bi bàyyi soxnaam moo ko defoon. Nee na dafa am bés gorom boobu nekk ci ab xayma, nekkoon fa ak doomam jigéen jooju nga xam ne mooy soxnaam moom xabal la, mu doon ko seppal ay teeñ ci boppam. Loolu nag aada la joo xam ne xamoon nañ ko ci naar yi ngir seen karaw ni muy baaxoo di bare. Xabal la nee na ci jotaay bi gorom bi dafa jekki-jekki rek ne bërit génnee ci xayma ba, ñu dégg mu mel ne dafa dóor ab tànkam ci lu mel ne ak weñ, te gisuñ foofa lenn luy nuru ak weñ, waaye yëngu gi moom dégg nañ ko bu baax. Ñu gis ne tamit bi mu defee loolu tànk bi dafa damm, mu daal di daanu fa saasa daal di xam. Bi mu demee ba ximmali ko nag ci lañ ko laaj li xew lu mu doon, mu ne leen sunu borom damaa wan kenn ci wàllu yi koo xam ne nit ku ñuul la, ma gis ñu jéng ko, moom laa bëggoon a xettali, ci laa daal di dóoree sama tànk ci ab jéng, loolu moo damm sama tànk bi. Ne ñu ndeke booba dafa gis sëriñ bu mag bi ak ni ko tubaab yi jàppee woon, fas yéene ko yóbbu ngir tëj ko, mu bëggoon a dox diggam ak tubaab yi. Sëñ Mat Lamin nee na tànkam boobu de ba ni mu faatoo wérul moom gorob xabal la boobu, waaye lu jiitu muy faatu it junjoon na waa daymaan yi ne leen wàlli yu woow ma leen di wax de dina dellusi ak jàmm te dina ñëw fii ci Mauritanie, te su boobaa di ngeen bari alal lool ak i xéewal. Sëñ Mat Lamin mu ne noonu mu ko waxee de noonu rekk la demee, ndax bi Sëriñ Tuubaa dellusee ba dem gànnaar waa daymaan yooyu ci la jël ñu baree baree bari ci ñoom, muy ay mag di ay waxambaane ba ci xale yi sax ak jigéen ñi, ñu di ko bindal, ñii di ko bindal xam-xam, ñii di ko bindal alxuraan. Sëriñ Tuubaa dëkkee di leen jox alal ju bari saa su ne, alal joo xam ne kenn xamul nu mu toll, ngir dimbali leen ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xeetam wi. Te noonu ko waa daymaan yi daan liggéeyale it noonu la ko yeneen xeet yépp daan liggéeyale ci mbind mi, muy ci nit ñu weex ñi ak ci nit ñu ñuul ñi, donte nag waa daymaan yi ñoom ñoo gënoon a ràññeeku te gënoon a siiw. Mu ne kon gorob xabal boobu nga xam ne moom la sunu borom waroon loolu ba mu wax ko aw nitam, yàlla na ko yàlla gërëm te fay ko jëfam. Sëriñ Mat Lamin nee na ba tey bokk na ci kilifa yu màgg yi nga xam ne def nañu seere ci Sëriñ Tuubaa ku ñuy wax Xaamid ibnu Muhammad ibnu Mahanda Baaba ak ay doomi baayam muy Baaba ak Ahmadu, ñuy doomi Muhammad ak Xaamid. Ñoom ñépp nag ñu ràññeeku woon lañ ci bëgg Sëriñ Tuubaa ak wax ci moom lu rafet. Sëriñ Mat Lamin mu ne jamono yi nga xam ne ñi ngi nekk ci yéen Jolof ak Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa mas na koo yónni Dagana. Nee na bi ma demee yàlla def ma fekk fa kenn ci ñoom muy Xaamid. Nee na fekk booba Xaamid moomu dafa gane si woon ku ñuy wax Alaaji Bekay Sekk foofu ca Dagana. Sëñ Mat Lamin nee na bi Xaamid yégée ni ñëw naa Dagana, daf maa daal di seet si. Keroog maa ngi moom ñoo yendu ci néegub sama wayjur wu jigéen. Nee na keroog Xaamid damaa yendoo laaj ci mbirum Sëriñ Tuubaa, lu ne rek mu laaj ma ko, boole ci mbégte mu rëy lool moom am ci sëriñ bi. Sëñ Mat Lamin nee na ci noonu rek ci laa ko jox téereb Masaalikul Jinaan. Bi ma ko joxee mu sëgg ci téere bi, daanaka siggiwaatul ba keroog ni muy gontee di ñibbi. Keroog ba muy dem de nee na ma nekk gi Sëriñ Tuubaa nekk fii ci jamono ji mooy wane ne yàlla sunu borom def na fi xéewal gu baree baree bare ci sunu jamono jii. Sëñ Mat Lamin mu ne mbiri naari gànnaar yi daal lépp lu neex a teqale fii, waaye nag ku dem ci sama téere bi nga xam ne moom laa tuddee Alminaxul Miskiya fii xawaarixil mbakkiya, dinaa fa def sama kem kàttan ci tudd lenn ci naar yi nga xam ne dañoo jébbaloon ci sëriñ bu mag bi incha allah. Sëriñ Mat Lamin nee na ba tey kenn ci kilifa yu màgg yi ñi nga xam ne def nañ ay seede yu rafet ci Sëriñ Tuubaa, kii di sunu sëriñ tey sëriñub jullit ñi ci Sénégal, di soppeeb Sëriñ Tuubaa, di ab jegeñaaleem, di mbokkam ci diine ak ci deret, muy Alxaaji Malik Si radiyallahu anhu. Moom de daan na wax ci Sëriñ Tuubaa naan amul kenn ci nun koo xam ne amoo njuumte wala ñaawteef woo xam ne yaa ngi koy tuubal sa borom ba mu des Cheikh Ahmadou Bamba. Moom de Yàlla da ko dimbale rek mu jóg tegu ca yoon wa te mësu koo mooy mukk. Maanaam lim ci jublu mooy ñoom gaay Yàlla yi, ku ne am nga ay jaar-jaar yoo xam ne am na ci loo ci rëccu di ko tuubal sa borom ba mu des Sëriñ Tuubaa. Moom Sëriñ Tuubaa moom Yàlla da koo taw feexal rek ba mu feeñee jamono ba ni mu làqoo jamono, wenn doxin wi rek lees xam ci moom. Sëñ Mat Lamin mu ne wax ji nag ñi ko nettali bari nañ lool, man mi dégg naa ko ay yoon te ñu baree bari it dëppoo nañ ci jenn wax ji. Sëriñ Mat Lamin mu ne sama mbokkum taalibe mii di Muhammad Touba nettali na ma ne dafa am bés mu jaar Tiwaawoon doon siyaare ji Alaaji Malik radiyallahu anhum. Nee na bi Maodo xamee ne ci sëriñ bu mag bi laa jëm, nee na daf ne ma dama laa bëgg a yóbbante ay baat ci sëñ Bamba, soo demee nanga ma ko nuyul bu baax te nga fàttalil ma ko suñ guddi googee nga xam ne keroog maag moom rek ñoo bokk ci benn néeg buñ fanaan foofee ca Ndar. Soo ko fàttalee ba mu fàttale ko, nanga ko wax ne ko kóllëre ga ma wóllërante woon ak moom keroog maa nga ca ba tey. Muhammad Touba nee na noonu rek la ma ko Alaaji Malik waxee, waaye leeralu ma ca dara. Man it bi ma ñëwee ci Sëriñ Touba ma defee ko na ma ko waxee, jottale ko yóbbante ba. Bi ma jottalee sëriñ bi yóbbante bi, Sëriñ Touba da caa bég lool, mbég mu rëy sax. Ni ma toogee noonu ci kanamam mu mel ne kuy kaf ak man, di xëcc samay nopp ak sama bakkan te naan ma Alaaji Malik de lim la wax mooy dëgg, noonu rek la demee. Nee na keroog sëriñ bi wax na wax ju rafet ci Alaaji Malik Si radiyallahu taala anhum. Ba tey kilifa gii ñuy wax Xaadi Ma Jaxate Kala di àttekat bu mag ba, tey mbokkum Sëriñ Touba di ab soppeem, doonoon xaritu way juróom bu góor. Moom Xaali Ma Jaxate nag jamono yi nga xam ne Sëriñ Touba dafa toll ci di sàkku xam-xam, da daan def fu mu gisanteeg sëriñ bi rek di ko cuq ci ay bayit ngir di xool fu àlliwaam toll ci wàllu naxwu ak bayaan. Nee na léeg-léeg bu sëriñ bi waxee dina ko defar bayit yi, maanaam corriger ko, léeg-léeg it du ca laal dara ndax jub gum jub. Ba mujj sax Xaali Ma Jaxate ci boppam nangul Sëriñ Tuubaa ak rawam ci fànn googu. Ci la ko waxee ne ko léegi del indi may mokkal teñ bàyyi topp gi, ak naan ko yow de doom yaa nekkoon sunu doom ñuy say baay, waaye léegi nag yaay sunu baay ñuy say doom. Wala mu naan ko ñun de ñoo nekkoon sab sëriñ, léegi nag mujj nañ di say donga. Sëñ Mat Lamin mu ne doonte loolu Xaali Ma Jaxate daf ko daan wax ci anamuk kaf, waaye loolu mooy wax nag mooy lay dëgg ci moom te mooy la mu gëm. Am na sax bayit yu yéeme yu ma defoon ci Sëriñ Tuubaa: min nii li Ahmada Bamba taarikin naas yi xayral ilaahi fa am saa sayyidan naasi. Maam Xaali dane wax jii de mi ngi bàyyikoo ci man Xaadima Jaxate Kala jëm ci Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne daa fàtte lépp lu dul Yàlla féeteeg moom ba far mujj di sangub nit ñépp. Sëriñ Mat Lamin nee na kilifa gu mag ñu di ko wax al Cheikh Muhammad al Fuutiyu mi nga xam ne mooy bàyyi kilifa googee ñuy wax Zunnun ak Ibnu Arabi, ñu bokk ci kilifa yu mag yi toppoon Cheikh Saadu Abihi radiallahu anhum. Sëñ Mat Lamin nee na Sëriñ Tuubaa nee na ko mësumaa gisee Cheikh Ahmad al Fuutiyu moomu, waaye daan na def ay bayit di ma ko yónnee. Nee na yónnee woon na ko sax xasiid ak siiniye goo xam ne da cee tagg Sëriñ Tuubaa, mi ngi ko tàmbalee woon ci ilaa man xabaahu llahu bil basti wal unsi wa xakkamahu fi aalamil jinni wal insi. Mu ne bayit yi de maa ngi ko jëmalee ci xejjub Yàlla bi nga xam ne Yàlla may na ko lu ko soob ci mbindeef yi, mu cay àttee na ma ko soobee, muy ci nit ñi ak ci jinne yi. Sëriñ Mat Lamin nee na xasida gu yéeme la kilifa googu defaloon sëriñ bi, waaye dama ko mokkalatul moo tax. Waaye ci biir xasida gi daal am na sax fu muy waxee naan fa subbu ala miskinikum fadlatal kaasi, ne ko rikk waaye sottil ma ci sa desitu kaas yi ma di ko barkeeloo. Sëriñ Mat Lamin nee na loolu sax taxoon na Sëriñ Tuubaa fu mu masaan a gis Zunnun mi nga xam ne mooy doomam da koy jox kaasu ataaya ne ko loolu de mooy barkeelu bi sa way jur doon laaj. Nee na Zunnun mii nag bokk na ci waykat yi gën a yéeme ci réew mi. Defoon na diwaan boo xam ne sax daf koo jagleel rek tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak beneen diwaan boo xam ne da koo jagleel tagg kilifay diine yi, rawatina nag Cheikhul Xadim. Am na ci xasida goo xam ne sax yaa xillu kam zaara haazal baaba min maliki wa min wazirin wa min jinnin wa min malaki. Mu ne cay buntu Sëriñ Tuubaa bi bariwul ci mbindeefi Yàlla yi ñu fa taxawul de, muy buur di baadoola wala muy ab jaraaf wala muy jinne wala malaaka, ñépp a fay ñëw ngir seen aajo fajo. Sëñ Mat Lamin nee na moom Zunnun mi def na xasida yu baree baree bari ci Sëriñ Tuubaa, muy kilifa gu mag te bokk ci ñi nga xam ne dañuy dégg ndeey, bokkit ci waa kër Cheikh Saadu Abihi radiyallahu taala anhum. Sëñ Mat Lamin nee na Zunnun moomu mi ngi làqoo fii ci Thiès, ñu denc ko foofa ci barabu Cheikh Ahmadou Baro Njegéen radiyallahu anhu. Mu ne man mii sax siyaare naa bàmmeelam foofu ci Thiès, alhamdulillah. Sëriñ Tayba Muhammad Ndumbe Maar Sill di kilifa gu mag moom it, moom lañ la waxoon ci njëlbeenu téere bi ne la moo jullee Maam Mor Anta Sali bi mu wàccee liggéey. Sëñ Mat Lamin nee na sëñ Tuubaa nee na ko sëñ Tayba de daan na def fu mu masaa gisee ak man rek day wax bayit wi: wa kam abin xad ala bibnin zura sharafin kama alat bi rasulillahi adnaanu. Borom bayit woowu lay wax naan di nga gis léeg-léeg waajur woo xam ne de doomam mooy tax mu am daraja yu kawe, ni nga xamee ne Adnaan noonu la amee ay daraja yu kawe, te lenn mayu ko ko lu dul li mu doon maami yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu sëriñ Tayba di wax nag da koy misaal ci sëriñ Tuubaa mi nga xam ne bi mu feeñee ci aw askanam da leen a yokk daraja, yokk ko mbooleem ay mbokkam di ay baayam ak i maamam. Ba tey mu ne kilifa gu magga di sëriñ Abdoulaye Cissé Jaamal, di kenn ci ñi nga xam ne seede nañ lu rafet a rafet ci sëriñ Tuubaa te rafetoon pas-pas lool ci sëriñ bi. Am na bis sax am ñu toog ci jotaayam di waxtaan ba tudd sëriñ Tuubaa ci kanamam, doon waxtaane li sëriñ Tuubaa ne werdam wi mi ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Biñ waxee ba àgg foofu rek am kuy wax mel ni daal day sikk sàkk wala muy diingat ci loolu. Bi sëriñ Abdoulaye Cissé déggee wax ji dafa woo waa ji ne ko diw, xanaa du Cheikh Ahmad Tidiane daa wax ne lenn ci ay werdam mi ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ko ko sax nga gëm ko? Kooku ne ko ah kay. Sëriñ Abdoulaye Cissé ne ko moo ne Cheikh Ahmad Tidiane de radiyallahu taala anhu day boroom xam-xam buy jëfe xam-xamam, ragal yàlla lool, topp sunna, ñu rafet njort ci moom, gëm li mu wax. Te moo ne Cheikh Ahmadou Bamba mii de loolu képp lañ gis ci moom kat, boroom xam-xam la, kuy jëfe xam-xamam la, te ku ragal yàlla la, ku topp sunna la it. Kon ana luy tee rafet njort gee ñu amoon ci Cheikh Ahmad Tidiane ba dëggal ko, duñ ko am ci Cheikh Ahmadou Bamba mii dëggal li mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox wérdam wi? Bi sëñ Abdoulaye Cissé waxee loolu, waa ji am ci kersa lool, tontuwaatu. Yàlla na leen yàlla gërëm te taas ñu ci seen barke. Kon foofu la sëñ Mouhamadou Lamine Diop yamale téere bii di Irwaaw Nadim, mu jeexalee ko ci xasbunallahu wa ni'mal wakiilu, ni'mal mawla wa ni'mal nasiru, alhamdulillahi wa kafa. Daldi ne lii daal mooy li nga xam ne moom laa jot a teewlu te jot gi maye ko ma indi ko fii ci téere bi, te dama koo segg bu baax a baax nag, xam lu ne fa ma ca yam mayam ca. Waaye su ma indi woon li nga xam ne moom laa xam lépp ak li ma dégg lépp, mën naa gën a yéeme lool, waaye su boobaa nag mën na caa am yu ci wér ak yu ci wérul. Moo tax ma daal di yem rek def sama kéem kàttan ci tënk li nga xam ne moom wóor na ma ni lii lu wér la, ma indi ko ci téere bi. Te loolu nag defuma ko lu dul rek ngir sàkku tuyaaba, te sàkku tuyaaba rek la ab jullit war di yëngu saa su ne. Waaye li ma indi ci téere bi boo ko nattee ci li ma xam lépp te indiwuma ko, dana sore lool, daanaka day mel ne benn ak junni ni mu wutee rek. Te li ma xam ci Sëriñ Tuubaa ni mu néewee day mel ne nga dem ci géej tànq fa ab toq ndox rek, noonu lay toll. Kon Sëriñ Tuubaa géej la goo xam ne rek day mel ne moom Sëñ Mat Lamin lam ca xam lu néew a néew la. Mu ne waaye nag maa ngi ñaan yàlla sunu borom ci mbaaxam lu néew lii ma indi ci téere bii di Irwaa un Nadim min azbi hubbil xadim, mu réyal ko lool te nangu ko te tasaare ko ba ñépp jariñoo ko, ndax yàlla kat lépp lu rëy fa moom rek loola mooy li am solo. Nee na téere bii nag moom sëñ Mat Lamin mi ngi ko tàmbalee ci njaareem ci Buxaatal Mubaaraka, foofa it la ko àggalee. Yàlla na yàlla nangu liggéey bi te dimbale nu te yëkkati suñuy jëf te jéggal nu mboolem suñuy ñaawteef, jéggal suñuy waajur te yërëm leen ci barkeb Cheikhul Xadim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
سأبقي صلاته بتسليمي للمصطفى المخجل اليمين من الله رب العرش. سأبقي صلاته بتسليمي للمصطفى المخجل اليمين.